Mais ñun mën nañu am ay géants yu toll noonu fii ci Sénégal. Ñu créer leen, jàppale leen. Sëñ Moustapha Lakram dina bay ba noppi di ko yeb ci ay conteneur di jaay?
Déedéet.
Sëñ Cheikh Saliou dina yeb, dina bay di ko yeb ci ay conteneur di jaay?
Déedéet.
Bu dee wàllu agriculture, même bu dee wàllu élevage. Ñun suñu gox yële, ci toolu sëñ Cheikh bi nekk suñu gox yële, bu ñuy joxe exemple ci wàllu élevage, ci yi gën a jafe élevé, ay naat ak nangam, dañu naan xanaa demoo leen jàng modèle sëñ Cheikh. Ci wàllu élevage laa la wax de. Nga xam ne sëñ Cheikh doo ko jàppe benn sëriñ, da nga koy jàppe benn acteur de développement boo xam ni modèle la, benn université boo xam ni nit ñi dañu war a jàng ci ñoom nu ñuy duggee ci wàllu développement sur tous les plans. Ñu mel noonu tey, bu Dangote nekkee kenn en Afrique, bu nekkee kenn en Afrique, état am jàppale ko, tungoom ko, ñeneen ñu mel ni ñooñu doon ay Sénégalais, même bu ñu nekkee ay kilifa diine, état mun na leen jàppale, tungoom leen, même ci wàllu banque, ñu permettre leen ñu créer ay banques yoo xamante ni bii banque vraiment banque islamique lay nekk. Mu waxuma banque islamique bu Sénégal de, banque islamique quoi. Bu ñu waxee banque islamique, finance islamique quoi. Nga xamante ni bii Khalifa Fall am na benn projet bu soxla 20 millions. Projet boobu, Khalifa soxlawul xaalis, dafa soxla machine buy suqi ginaar, dafa soxla machine buy emballé ginaar, dafa soxla machine buy détaché ginaar, dafa soxla, dafa soxla. Mais ñu ñëw xool machine yooyu yëpp, xool fi muy jaayee, ñu jëndal ko ko, ñëw installé ko ko ci place am, ni ko telle date ngay commencé liggéey, lebal nañu la 20 millions, 20 millions nga ñuy fay. Commencé nga liggéey tey le 17 wala le 18 juillet, le 1er janvier ngay commencé fay sa premier versement. Loolu mooy finance islamique. Bokkut ak banque islamique yu Sénégal yi de. Laali wu ñu dara ak islam ñoom. Laali wu ñu dara ak finance islamique. Tey yu mel noonu boo ko proposé sëñ Cheikh, te nga gis sëñ Cheikh ñaata nit lay tungoom pour ñu développer ci wàllu agriculture. Nga gis sëñ Moustapha Lakram ñaata nit lay tungoom ñu développer ci wàllu agriculture. Nga gis sëñ Moustapha Sy Al Mourchidul Am ñaata nit lay financé, jàppale leen ci seeni ay projet. Nga gis ku mel ni, yal na Yàlla yokk leeram, Cheikh Béthio Thioune, ñaata nit la tungoomoon ñu développé ci wàllu koom-koom ci ay anam yu bëree bëri. Yu mel noonu nga jël yooyu modèle yooyu gëmloo ko Sénégalais yi. Foofu la ñu toll tey. Yooyu yëpp nag, ñii fi nekk bu ñu ko bëggee liggéey, doonul liggéey bu yomb ci ñoom. Parce que dañoo fekk ñi leen fi jiitu woon yàq lépp, fënaxal, c'est-à-dire que li Diomaye wax, réew mu maxe la ñu fi fekk. Réew mu maxe moo xam ni balaa ngaa faxas max gi dong àdduna tukki. Te kat li doy waar ci Sénégal mooy booy faxas max gi, amoo droit reyaale gunóor yi indi max gi. Yow max gi dong ngay daaneel. Xam nga loolu mooy gravité bi. Parce que boo maasalee reyaale gunóor yi indi max gi, ñu ne la da nga abusé wu ci seen kaw, da nga leen jaay doole. Li ngay def c'est injuste.
Waxoo koo def.
Donc max gi ngay daaneel te doo reyaale gunóor gi indi max gi. Li Youssou Ndour doon way, xeex la boo xam ne li koy suuxat moo ko sookee. Sàcc yaa ngi fi. Mais dafa am foo yem ak ñoom ci wàllu justice. Jël dugal kaso, fayeeku kese. Mais li wér te wóor mooy vision bi ñu am, xalaat bi ñu am, liggéey bi ñu am, xemmemteefu liggéey ko Xalifa. Daañu ko def ci Sénégal incha Allah. Moo tax yàqkat yi ak di ñuy victimiser wu dañu di sonal seen bopp rek. Dañu di sonal seen bopp rek, mais mënuñoo fexe ba ñii fi ñu bëgg a teg Sénégal ci wàllu développement du ñu fa yegg, ci wàllu dëkkuwaay, ci wàllu infrastructure.
mbir
Gis nga El Hadji Malick Ndiaye, effort yi nga xam ne moom lay def. Du toog, du noppalu.
Surtout ci transport bi.
Transport bi mu ngi def kéemtalaay kantanam. Gis nga ministre bi yor lu jëm ci wàllu habitat, gis nga ministre bi yor lu jëm ci wàllu environnement, gis nga ministre bi yor lu jëm ci wàllu commerce. Kenn ku nekk yaa ngi def effort buy wane ni yow yaa ngi def. Donc où est le problème? Yooyu nag la ñu war a taxaw, encourager leen ci, jàppale leen ci, bañ a nangu kenn koo xam ne da ngay taxaw pour yàq la bonne marche du projet, Khalifa.
Voilà, mu nekk lu am solo. En tout cas ba tey dañuy daal di continuer ci communiqué conseil des ministres démb, kàddu yi nga xam ni président daal dina ko yëkkati. Gis nañu Pape Khalil ñëwaat ci, mu nekk ay points yoo xamante ni président dafay fàttali également, ñëwaat ci lu am solo ci liggéey bi nga xam ni moom la ñu entamé ba fi ñu daal di toll. En tout cas bari na ci loo xam ni bëgg na ci ñu de amal ci li nga xam moom mooy suivi. Ban jàngat ak ban gis-gis nga amee ci conseil des ministres bi nga xam ni amaana sax 81 ñu ay postes yoo xamante ni jot nañ ko changé, maanaam ay nomination yoo xam ne jot nañ ko ci nemmeeku.
Répété waatal tuuti, Khalifa.
81 nomination yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci communiqué conseil des ministres, ak i tamit ay suivi yoo xam ni président bëgg na ñu amal ko.
C'est très normal, Khalifa. Parce que képp ku bokkoon ci xumaag gi, dañu laa war a fëgg pour xumaag gi wadd.
Waaw.
Képp ku bokkoon ci xumaag gi, te dafa war a laal secteur yépp, côté administration, côté beneen direction bu mu mën di doon. Mais comme ni ma commencé woon, changement yi baax na, nomination yi baax na, parce que mënuñu ànd di liggéey ak ñi fi nekkaloon ak Macky Sall. Mais du tee nag, Khalifa, ni ma commencé woon, ñu alerter kilifa yi ni ci suñu biir ñiy mbubboo ni dañu gëm projet bi, am na ci ñoo xam ne ay max lañ. Waaw, am na ci ñoo xam ne ay max lañ. Am na fu ma leen junj sànq, te am na yeneen démarche yu ñuy entamé waat. Mënoo nekk ci nguur gu Jomaay, mënoo nekk ci nguur goo ànd ak Ousmane Sonko, bëgg a soppi sa bopp ab courtier.
Déedéet.
Moo xam nga am poste de responsabilité, moo xam amoo poste de responsabilité. Kon jàpp naa ni nomination yi bari na trop ci conseil des ministres bii nga xam ni président de la République daf ko waajal bu baax, comme ni ñu ko Pape Khalilou jàngale. Mais boo gisee ñi mu fal ñëpp, ay boroomi xam-xam lañu yoo xam ni mérito nañu la ñu leen fal, am nañu connaissance ca fa ñu leen fal. Ñëpp ku nekk war nga mën a doxal. Ku nekk war nga mën a jubbanti. Parce que fu mu ci mënti doon, nit moo fa nekkoon. Nit ka fa nekkoon, Macky Sall moo ko fa tegoon. Mais ka fa Macky Sall tegoon da doon doxal vision ak politique gu Macky Sall. Donc c'est très normal Diomaye jële fa kooku, teg fa keneen koo xam ni dafay doxal vision bu Diomaye ak Sonko. Loolu moo jaadu. Kon jàpp naa ni c'est tout à fait normal mu def nomination yi. C'est tout à fait normal. Voilà, maa ngi ciy félicité waale sax sama confrère, sama xarit, Mame Gor Ngom, nekk titulaire maîtrise en communication, ñu nommé ko directeur général bu bureau de l'information et de la communication bu gouvernement. Donc maa ngi koy félicité, parce que on était ensemble ci des médias, ñun ñëpp ñoo fa doon liggéeyandoo. Mu nekkoon rédacteur en chef bu La Tribune, après mu nekk directeur publication quelque temps. Bon, dafa teel a am vision, dafa teel a génn, teel a am vision, ñu ñëpp fa la ñu bàyyi. Bind na benn livre, ñu ngi koy jàlle sax way juróom bu jigéen bi gaañu woon, daf ñu fekkoon Màkka. Donc mu nekk benn jàmbaar bu am connaissance, ku nangoo liggéey, ku ma xam, mu contribuer itam ci ay ouvrage yu bëree bëri yoo xamante ni bii xam naa ñi ko bind, mu leen ciy jàppale ci wàllu liggéey. Donc vraiment ñu koy féliciter. Nekk nit koo xamante ni bii nit ku am moral. Ñu mel noonu la ñu soxla, ay nit yoo xam ni moo ko Samb bi yàgg, ay nit yoo xam ne da nga xam ne ñii dañu leen a takkal ndomba tànk, non seulement xam-xam bi, mais ci seen jikko, ci seen melokaan, ci seen comportement, ci seen doxalin. Da nga xam ne ñii daañu wéyal projet bi nga xam ni moom la ñu namm ci jubal ci Sénégal.
Liggéey rek mooy tax.
Moo tax nag yërëm naa benn benn courtier yi saf tuuti max. Comme li ma doon dénoncer au début. Ah, bu ngeen nekkee 1000 nit war a def résultat, war a liggéey ci 1000 nit yooyu, yow nga nekk fa kenn ko am max, tu es obligé nga rangé wu ci ñoom. Lu ko mooy nga am problème. Philosophie dañuy wax ni tu n'es pas obligé pour mel ni ñépp, mais tu es obligé pour nekk ci lu leer. C'est-à-dire mooy bu ñëpp lëndëmee, bu mu la tax a lëndëm, yow leeral. Mais kon am nga forte chance boo ñëwee fekk ñëpp di leeral, kon que yow da ngay ñëw rek bokk ci leeraange gi.
Bien sûr.
Parce que li gën a metti mooy nga jaar ci yoon bu lëndëm, boo xam ne amul benn objectif te xamoo fin ba nan lay demee. Donc vraiment maa ngi encouragé ñi nga xam ñëpp dañu gëm projet bi, dugal seen loxo ci gouvernement bi, nañu fexee nekk ci jub. Ku ci nekkul ci jub da ngay am problème.
Voilà, c'est important. Tey El Hadj Mansour, au-delà nomination yi nga xam ne gis nañ ko démb ci conseil des ministres bi, mu mel ne ci kii di président Bassirou Diomaye dafa daal di appuyer ci li nga xam ne mooy accélérateur bi, parce que wax na ci wàllu loyer bi ak aussi ñu respecté li nga xam ne moom mooy prix yi nga xam ne fixé nañ ko denrées yi, aussi surtout sur logements sociaux yi.
Waaw, xam nga problème location dafa xaw sensible Sénégal lool, parce que ñiy louer Am na ci ñuy def lu leen neex. Ñi ñuy loué itam am na ci ñuy def lu leen neex. Donc problème bi weesu na wàllu gestion ak transaction. Mais problème bi problème mu moral la ci kenn ku nekk. Problème bi problème mu respect la ci kenn ku nekk. C'est-à-dire que il faut ñu ubbi benn bureau buy saytu les conditions de loyer au Sénégal. Pas waxuma li Macky Sall defoon fii de te Momar Ndao jiite ko, waxuma yu fi politique yooyu de. Mais benn bureau bu sérieux boo xam ni kii loué dafa war a am benn commodité bu muy accompagner li muy loué. Mais ki nga xam ni itam moom mooy locataire bi dafa war a am itam benn condition ak benn formulaire bu muy respecté mu dox seen diggante ñoom ñaar. Personne ci ndoxum Sénégal, personne n'a le droit construire benn immeuble R+2 wala R+3 te defoo soupresseur ci suuf. Tey moo wax la ci secret ci ñàkk ndoxum Ndakaaru. Ñu bëri ñu ngi jàmbat ñàkkum ndox. Xam nga man waa Sen'Eau du ma leen ragal seen ginnaaw.
Déedéet.
Xam ngeen ni ñoom du ma leen défendre.
Déedéet.
Mais bari na lu ñuy tuumaal Sen'Eau te du Sen'Eau. Ñi nga xam ne ñoom ñooy ñàkk ndox fi ñu dëkk, positionnement bi ñu dëkk, dafa am ci jumtukaay yi ndox yu lay jàppandale yow mi fa dëkk nga am ndox, muy soupresseur. Te tey bari na ñuy jàmbat ñàkkum ndox parce que immeuble bi ñu dëkk amul soupresseur. Parce que ki moom kër gi def ni machine boobu tudd soupresseur, nga xam li muy consommer ci courant bariwul. War a renforcer ndox mi ba ñépp jot ci ndox mi ci bâtiment bi. Machine boobu dafay consommer courant, moom du ko fay.
Léegi yow doo am ndox.
C'est-à-dire dafa am benn commodité boo xam moo ëpp solo. Moo ëpp solo njëgu luwaay bi. Dafa am benn respect boo xam moo ëpp solo njëgu luwaay bi. C'est-à-dire ñiy luwe waate Sénégal daf ci am ñoo xam ne da ngay gis manque de respect bi dox seen diggante ak locataire bi. Te moment bi nga xam ne locataire mu ngi fi mu loué, moom fi mu loué. Parce que alalam moo ko fa bàyyi. Donc même ci côté communication da ngay gis benn manque de respect boo xam ne tey jaadu na président taxawal benn bureau boo xam ne dafay saytu lijjanti contentieux yi. Du ay dem ay tribunal wala huissier de justice ñëw jël benn dogal ni la daf lay génne, ñi nekk ay innocent doon ay ragal. Ñu nappaaje leen, nappaaje seeni ay droit, yooyu dafa war a dakk. Parce que itam bu ñu nee nañu yombalal ñëpp am ay dëkkuwaay, yow nga am possibilité am dëkkuwaay Thiès wala Sébikotane wala Toglu wala nga am sax dëkkuwaay Xombol. Mais bàyyi sa bureau nekk au biir Dakar centre ville. Mënoo chaque jour nga wàcc ñibbi Xombol.
Déedéet.
Loolu sa koom-koom sax du la ko may, sa salaire kon day yem ci jënd carburant. Tu es obligé nga dëkk Dakar, loolu amoo ci pexe. Wala yow liggéey bi ngay liggéey permettre la nga implanté wu faneen fu dul Dakar. Wala liggéey bi ngay liggéey mënoo ko exploiter lu dul ci capitale bi. Mais tu es obligé nga dëkk fa.
Doo ci am pexe.
Mais kon war na am benn collaboration bu am diggante locataire bi ak bailleur bi ci respect, kenn ku nekk respecté liy tax nekkin am. Parce que locataire bi amul droit toj bâtiment pour monter soupresseur. Te loolu du rôle locataire. Du rôle bailleur la, mooy fexe ba immeuble am du ñàkk ndox, parce que ci biir li muy loué daf ni kiy loué yow duma la fayal sa ndox, mais fi ngay dëkk installé naa fa ndox, parce que mënut a ñàkk ci dëkkuwaay. Duma la fayal courant, mais fi ngay dëkk defal naa la installation courant. Duma la defal carreau wala ma lalal la moquette, mais fi ngay dëkk dinaa ko carrelé ba boo ñëwee mën faa dëkk. Fi ngay dëkk duma la soppil sa peinture, mais dinaa ko peinture ba boo ñëwee di nga fa mën a dëkk. Bu la neexee couleur bi neexul la nga soppi ko. Booy dem bu neexul borom kër gi nga delloo fa ba fa nekkoon.
Bàyyi ko foofu.
Bàyyi ko fa. C'est exactement ça. Mais lépp dafay tegu ci respect ak bonne communication bi dox ci diggante. Loolu mooy problème loyer Sénégal. Benn nga soog a wax ci wàllu nag logement, parce que itam loyer wéyul. Di nga loué fenn ba yàgg ñu borom kër ga dee na.
Dañuy
Dañuy miraas kër ga. Di nga loué fenn ba yàgg yow nga retraité nga ne man damay ñibbi. Di nga loué fenn ba yàgg nga ni amatoo liggéey nga ni damay ñibbi. Moo tax li président wax, c'est une bonne vision. Nit ñi nañu xalaat, nañu procéder ci am seen këru bopp. Tey boo jógee fii dem dëkk ñoom Khalifa Fall, Daaru Xuddo soriwul.
Déedéet.
Mais bu fekkee da ngay liggéeyee Dakar, mënoo chaque jour nga fanaani Daaru Xuddoos.
Même pas.
Déedéet.
Donc jàpp naa ni vision bu am solo la, xalaat bu am solo la ci wàllu logement, ñu wax ko càmbar. Mais man li may wax daal mooy nañu ko def. Nañu ko def vraiment yëfu sénégalais bu nekk. Maa ngi lay ñaax nga def ko sa préoccupation personnelle, Khalifa. Chacun entre nous, chaque sénégalais na veiller ci lépp loo xam ne mun na tax mu am dëkkuwaay te du am problème. Bu amee dëkkuwaay boobu, bala moo xam importance dëkkuwaay boobu, fekk mu ñibbi, fekk mu retraité, fekk leneen war a am. Ci ngay soog a comprendre ni dëkkuwaay dara mën ko remplacer. Moo tax foog ñu gën a dooleel politique gu président Bassirou Diomaye Faye, Khalifa.
Voilà, beneen aspect bu am solo mooy ministre de culte bi nga xam ne en tout cas jamono ji boo moytu dana daal di am fi nga xam moom mooy Sénégal. Premier ministre Ousmane Sonko moom moo ko daal di xamle. Te nag dañuy daal di am benn taxaw seetlu bu ñu def foofu ci jamono ji nga xam ne ñoom ñu ngay def, ñu ngi nekk ci opposition bi. Amaana li ñu doon wax peut-être bokkoon na ci ñi ay lii lañ, ay diw lañ, ay lii lañ, te déjà maintenant ñu ngi commencé peut-être di investir ci wàllum li nga xamante ni mooy li ñu leen doon jiiñ naan gëmuñu tarixa, gëmuñu dara, gëmuñu leneen ak leneen. Mais mu mel ni dañuy dëkk chaque jour di weddi waxu ñi nga xamante ni ñoo leen doon mooy détracteurs yi.
C'est très normal, Khalifa. Parce que Ousmane Sonko noonu lay fonctionner. Mooy toujours position boo xamante ni bii dafay jaaxal gars yi ci ni muy doxale. Ñi doon def accusation ñépp tey ub nañu seen gémmiñ, parce que xam nañu ni ku respecté kilifa diine la, xam nañu ni ku respecté réalité bi am Sénégal la, xam nañu ni kuy dund li nga xamante ni bii moom moo jaadu ci ni Sénégal war a mel. Xam na itam worma bi nga xam ni war nañu ko wormaal kilifa diine.
Surtout.
Donc c'est très bien. Loolu moo ci am solo. Li ci des aajiwul di démentir, aajiwul di miim, aajiwul di def li wolof di wax ni nii laa defoon day yokk sàggan na. Ñoom ñu doon wax ñooy weddi seen bopp. Defe naa ni ku xool relation Ousmane Sonko ak sëñ Habib Sy Dabakh, ku xool relation Ousmane Sonko ak sëñ Cheikh Saliou, ku xool relation Ousmane Sonko ak yeneen kilifay diine, boo taxawee di yëkkati yenn kàddu yi, peine perdue la. C'est-à-dire que dañu gëmaloon Sénégalais yi benn jamono li ñuy wax manipulation ak manigance. Loolu ñu bëgg ko formaliser ba def ko jikko ci Sénégalais yi ba nga xam ni daawul déranger kenn. Mais tey loolu dafay jeex, parce que yow mi koy def, yow mi mbubboo lu mel noonu, da ngay dem ba sa ay njaboot ñoo lay démasquer.
Waaw.
Ñooy da ngay dem ba sa ay njaboot ñoo lay démystifier. Xam ni li nga doon wax dara amu ci, parce que ñi doon dénoncer loolu di wax loolu dañu doon jaar ci ay médias pour wax loolu. Dañu doon jaar ci ay médias pour salir dara Ousmane Sonko, pour xeex projet bi, pour jaxase leen ak waa Sénégal. Tey Sénégal yi remarqué nañu seen bopp ni kuy saboter diine Sénégal doo xalaata taxawal ministère bu yor lu jëm ci wàllu diine ak lu ci tënku. Mu nekk benn ministère bu sensible, mais bu yomb, bu yomb.
Comment?
Ah, dafa yomb. Mooy kenn ku nekk respectel ko li mu gëm, te bul dàq waxtaane kenn ku mu mën di doon ku nekk. Ngeen tënk ay projet, parce que dégg nga li Ousmane Sonko wax, ministère boo xam ni dafay loger palais ba noppi am autonomie boppam ci wàllu finance, budget boppam lay am. Kon xam na li war gouvernement bi ci jàppale ko këru diine yooyu ci seeni événement ak yeneen yu mel noonu. Xam na ko. C'est une bonne chose. Donc Ousmane Sonko bu xalaatee loolu ba annoncé ko, defe naa ni loolu fierté la ci Sénégal. Loolu war nañu xam ni ñii ñu jiite tey am nañu courage.
Surtout.
Gis nga même sensibilité bi ñuy wax sax, ni ñu ko ñàngale mën naa bañ a yegg foofu. Respect dong lay laaj. Ki nga xam ne moom mooy jiite loolu, ne ëmbal pas-pas bu nekk cër ak respect. Aminata, man bi ma nekkee Sen TV doon naa def émission bu tudd Al Irshad. Def naa ko ak waa chiite yi, waa chia yi, mu ñi ñuy wax chiite yi. Def naa ko, c'est-à-dire utalu ma ko woon xejj ak seen.
Te fu ma toog da ngay foog ni man tareex boobu laa gëm, wala da ngay foog ni kooku laa, parce que ñépp laa gëm. Laa nufarriqu bayna ahadan min rusuli laa doon doxee. Muy képp ku jàpp ni man gëm naa lii parce que lii moom moo ma doy, man gëm naa la. Kenn dong laa mos a dénoncé te mosuma koo gëm, mooy waa joojee fi créé woon Kaaba ak boppam ci côté Casamance, yéen a ngay fàttali.
Waaw.
Waajoo yi nga xam bu daan julli daawul jàng Faatiha. Kenn kooku laa mos a taxaw ba mu juddoo ba léegi ni ko li ngay woote du dëgg. À part ça, képp ku mën ni doon, def naa émission ak Cheikh Béthio Thioune bu neex, mu won ma ci ndeysaan cofeel gu doy waar, ni ma yow naa ñoo bokk fu ñu dëkk di. Def naa, dem naa émission ba Koosi, muy Cheikh al Islam gane jamono. Dem naa ba dugg ci néegu Baye El Hadj Abdoulaye, muy way juróom bu góor. Dem naa ba ci ëtt ba yaay Astu jànq doon soqe.
Wetu guy gi.
Dem naa ba ci guy ga, defi fa ay reportage.
Macha Allah.
Tiwaawan waxaale wu ma ko. Thiès waxaale wu ma ko. Saint-Louis waxaale wu ma ko. Parce que noonu mooy ni jaadu. Kenn ku nekk da nga koy respecté li mu gëm te nawal ko ko. Ki fay nekk nag bu ñëwee dina boole ñooñu ñëpp lawal, parce que Ousmane Sonko bu annoncé loolu dina ci boole waale benn cahier de charge, maanaam ay orientation yi nga xam ni moom la ñuy gungee ki ñuy jox mission bu am solo boobu. Man du ma wax ni mission bu diis la, mais mission bu am solo la boo xam ni ñi mu ciy àndal ci liggéey bi, parce que ministère dafay am cabinet, ñi muy àndal ci liggéey bi daañu mën a matale ci taxawaay. En tout cas daal ci cabinet bi, li ma ci am comme xalaat lay wax. Bu ñu topp diw dafa sant Jóob rek, wala diw dafa sant Njaay, wala diw dafa sant Si, wala diw dafa sant Mbàkke.
Déedéet.
Bu ñu ko doxalee noonu, nañu ko doxale diw mii, cër bii mu jox ko sant Si la jox ko sant Mbàkke, cër bii la jox mu jox ko sant Si la jox ko sant Ñas, cër bii mu jox ko sant nii la jox ko sant nii. Maanaam benn universalité boo xamante ni bii dafay incarner sabab bi tax ñu taxawal diine jooju. Mais vraiment da nga ciy saluer, da nga ciy gis intelligence bu Ousmane Sonko, da nga ciy gis vision bi nga xam ne am na ko, da nga ciy gis cër bi nga xam ne jox na ko suñu mag ñi, da nga ciy gis cër bi nga xam ne jox na ko diine l'islam. Parce que tey ministère boobu tey mun na dem bu ubbi benn porte bu yaatu boo xam ne dafay collaborer ak école franco arabe yi ak daara yi nekk Sénégal. Xam ngeen ni njàngum alxuraan, bu ñu taxawalee ministère buy saytu wàllu diine, dina am cër bu am solo ci njàngum alxuraan mi nga xamante ni bii suñu mbokki naar yi dañuy wax ni nuzila fi Saoudia wa quri'a fi Misra wa xafida fi Sénégal.
Surtout laa bëggoon ñëw.
Maanaam alxuraan ji ñu ngi ko wàcce Arabie Saoudite, loolu sikk nekku ci. Ñu ngi ko jànge njàng mu neex Égypte, waaye dëgg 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 nag ñi ngi ko mokkale Sénégal.
Macha Allah.
Ay xale yu am 6 ans, ay xale yu am 7 ans, ay xale yu am 8 ans, tubaarkàlla, ñooy mokkal alxuraan, mokkal bu set wicc, mokkal bu set wicc boo xamante ni bii dañu koy settantal di ko def tajwid bu doy waar, xalifa, tafsiran wa tajwidan.
Ci ay xale yu ndaw.
Xale yu tuuti yoo xam ne amaguñu sax 7 ans.
Wallaahi.
Loolu bu amee Sénégal, bon, sant Yàlla bu baax a baax. Donc jàpp naa ni ministère boobu dafa am njëriñ, dafa am solo, surtout ci ñu fexe ba ndaw ñi jàng alxuraan, xalifa.
Voilà, macha Allah, c'est important. Tey El Hadj Mansour, ministère boobu su daal di taxawee, est-ce que tamit duñu am xel même teef ko ni dina am lu mu joué ci li nga xam dañ koy nemmeeku yenn yi événement religieux su ñëwee, ci ñàkk ndox mi et autres yi nga xam dañ pèlerins yi dañ koy dund foofu ñu dal?
Non, xam nga ñaar yu bokkul la. Ñaar yu bokkul la ci wàllu gestion. C'est vrai que ministère mën na ko ëmbaale, mais bul fàtte ni pèlerinage dafa bootu ci ministère des affaires étrangères. Ki koy jiite dafay nekk ci suufu kippaaru ministre des affaires étrangères. Moo koy saytu. Donc ñaar yu bokkul la. Pratique diine bi, lu situation pèlerinage metti metti metti, nit ki dina def li ko yóbbu muy ay farataam ak lu mu metti metti, quel que soit. Mais li ci des wàllu gestion la.
Ak wàllu xaalis ak wàllu parole. Donc loolu xëy na même ministère bi yor lu jëm ci wàllu diine mun na leen accompagner, mais daf ci am loo xam ne ci wàllu fonction wu administration du ñu laale, parce que pèlerinage, affaires étrangères moom moo koy saytu. Loolu laneen la, laneen naat la lu ñu war a ubbiwaat, waleen xët wu ñu war a ubbiwaat, saytuwaat ko, am wut ñu am poigne man di recadrer ñi yóbbu ujaaj yi. Def naa ci benn vidéo. Ujaaju Sénégal yi, saa boo déggee ñu ni sonn nañ, parce que ñi leen yóbbu ñoo respecté wul seeni engagement, parce que ñi leen yóbbu ñoo leen tenirul langage de vérité, parce que ñi leen yóbbu ñoo séentu bénéfice bu bëri. Yenn saa yi itam ujaaj yi sonn ci seen propre comportement. Parce que xalifa am na façon aj boo xam ni bu ma la ko diggee, ma ni la dama lay yóbbu hôtel bu tudd Hilton, mu ñëw fekk Hilton fees, ma yóbbu la hôtel bu tudd Marriott, parce que ñaari hôtel yépp ñoo taxaloo 5 étoiles lañ. Yow ujaaj bi nga ni ma waxuma woon Marriott, Hilton nga ma waxoon, mais loolu ak softe la, parce que hôtel yi ñoo tolloo même li may fay, ñoo tolloo même niveau, 5 étoiles laa la yóbbu.
Tur yi rek moo wute.
Kese.
Tur yi ñoo changé.
Parce que bii fees na, bii feesul, bii moo disponible pour man, bee dama defoon réservation. Te xëy na sax yow ci say versement bu yeex moo tax mun woon a fay à temps. Mun na tardé ci commission bi, mun na tardé faneen ak faneen, parce que ay virement bancaire lay nekk. Bu ñu ko joxee kaneen, ma jëlal la même hôtel boo xam ne si diggante ñaari hôtel yi mutul sax 100 mètres pratiquement, amul looy kaas. Donc bari na ay ujaaj yuy kaas, ñoom itam dañu yóbbaale comportement wu fuuy ak dang-dang.
Ci aj Màkk.
Aji Màkk ga.
Waaw.
Te war a def seen
Dañuy fàtte ni Màkk lañ nekk. Yooyu yëpp nag yu ñuy régler la, yoo xam ni war nañ ko lijjanti ba egg ci niveau boo xam ne xëy na bu ñu demante.